Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, amaat nañ mbégte bu baax a baax ñëwal leen fii ci Madiyana 6, ci daara ju am solo, muy daaray Serigne Souhaïbou Koso wala daaray Serigne Cheikh Abdou. Ñu fekk ko fi, muy jëwriñu daara ji ak ki nga xamante ne mooy Serigne Djili. Macha Allah, ñoom ñaar ñëpp di ay boroomi taxawaay yu ràññeeku yu am solo ci liggéey bii nga xam ne liggéey seen maam ju tedd ji la, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci leen jëm ci jàng ak jàngale. Looloo waral tey jii nag As-Samadiyya TV, noonu mu ko baaxoo defee, di dem ci daara yi, fas yéene àndandoo ñëw dugg fii nga xam ne mooy daara ji nga xam ne ni ma ko waxee, bi nu ñëwee danañ fi fekk Serigne Cheikh Abdou ak ki nga xamante ni mooy Serigne Djili. Ñu daal di ñuy wax li nga xamante ni mooy taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ni mooy njàngaleem alxuraan mi ñu nekk ci daara ji nga xam ni fi lañ leen fekk fii ci Madiyana 6. Incha Allahu taala, su ngeen àndee ak ñun rek, lépp loo xam ne mooy njàngale mi ak programme beeg ni muy doxee lépp ak nosin wi, lu ci nekk, su ngeen àndee ak ñun rek, da ngeen ko mën a am ci seen télévision As-Samadiyya. Kon mbokk yi, ma ànd ak sama caméraman rek, ñu dugg daal di leen xamale rek li nga xamante ni mooy daara ju am solo ji.
Dëgg, gëm ak jëf, sant Serigne Touba rek, wóolu Serigne Touba rek, yaakaar Serigne Touba rek, bëgg Serigne Touba rek jar am.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw boo xamante ni ñëw nañ fii ci Madiyana 6, ci daaray Serigne Souhaïbou Koso, noonu ñu leen ko waxoon, fekk fi ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. Bi ñu ñëwee nag, Serigne ji li leen seqal waxtaan wu am solo, te mooy tàmbali koo laaj fan daara ji kañ la sosu woon, daara ji fan la tàmbalee ba nim ñëwee fii nga xamante ni mooy Madiyana 6.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim li yéenee liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Naka noonu it ñuy ñaanal Serigne Abdou Samad, suñ borom yàggal ko lool, wéral ko, dolli kàttanam te fay ko yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba ak jariñ mbindeef yëpp, te lépp mi ngi ci jublu rek liggéeyal sëriñ bi. Ñu di leen sant bu baax ci taxawaay bi ak émission bu am solo bi nga xam ne da ngeen cee jublu rek wane ndami Sëriñ Touba ci alxuraan, ak wane rek moom gi sëriñ bi moom alxuraan ak nim koy fesale ci booleem ay njabootam. Ni nga ko laaje, ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem ñiy seetaan télé bi nga xam ne moom la ñuy wax As-Samadiyya TV, muy bu am solo boo xam ne mboolem lu fa wàcc rek lu amal njëriñ mbindeef yi la. Ñi ngi ñaan suñu borom àggale ko fu kawe njort. Daara ji nag di Daarul Alimul Xabiir, Daarul Alimul Xabiir moom la daara ji tudd. Serigne Souhaïbou Mbacké Koso, di doomi Serigne Abdul Xaadir Mbacké Farimata Lo, moo sos daara ji, moo ko sos ci ak nekkam ci atum 2007 ci la daara ji sosu. Fekk na lu ko jiitu woon amoon na yeneen daara, waaye ji moom mi ngi sosu ci at moom yi. Bim ko sosee it, mu teg lépp ci loxol doomam di ab taawam, muy Sëriñ Mahmoudan, yàlla na ko suñ borom yàggal te dolli ko tawféex. Mu jël lépp teg ko ci loxoom. Ñu sos ko niñ baaxoo sosee daara yoonu murit yu cosaanu yi, ndax bokk na ci jubluwaayu daara ji mel ne sàmm doxiinu daara yi cosaani yoonu murit. Loolu bokk na ci doxiinu daara ji. Bi mu ko sosee ci ñu sos ko ci anam googu, boobu fii xawoon naa doy waar, xawoon naa sori lool jamono yooyu, ñàkkoon it ay jumtukaay nga xam ne daanaka dañ ko wërale woon ci ay sàkket ak ay seng ak yu ni demee.
Bi mu ko tegee ci loxol sëñ Mahmoudan moom it, sëñ Mahmoudan jiital ci sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, mu nekk fi yor daara ji, ñu nekk fi ak moom jiite njàngale mi. Noonu lañ la nga xam ne daara ji noonu la sosoo. Atum 2007 ci la sosu. Sëñ Mahmoud, sëriñ Souhaïbou moo ko sos. Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak njéggal ak i ngërëm ak i leer. Waaye lam ci jubluwoon rek mooy liggéeyal ci sëñ Tuubaa, ndax ku bëggoon sëriñ bi la, tey dàkk mbégum sëñ Tuubaa ci lépp. Bërëb bi itam sëriñ Cheikh Ahmad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou moo ko jox. Bi mu ko joxee it mu yëg ne lii rek la fi war a def ngir liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye liggéeyal sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy buntam ci sëriñ bi. Kon bu dee ci sos gi moom, ci at moom yi lañ ko sos, ci noonu yi la sosoo. Sëñ Mahmoudan mooy xalifa bi fi mu ne nii, ginnaaw bi fi sëriñ bi bàyyi ko, lépp ci loxoom la nekk. Ku fi ñëw ci moom ngay jaar ba mu joxe ci ndigal. Ku fi ñëw itam sëñ Cheikh Abdou moo nekk ci bopp bi. Nun mu def nu nuy ay jëwriñ yoo xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Sëriñ Abdul Ahad moo yor wàllum xam-xam bi, sama rakk la. Am na ay jàngalekat yu fi nekk yu bari, am na ñu fi jaar it jóge fi ba sos ay daara.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Jili Mbàkke, waxtaan wi am na solo te wax nañu kon taarixu sosu daara ji nga xam ne mooy daara Alimul Xabir, di daara joo xam ne sëriñ Souhaïbou Mbàkke, mu gën koo xam sëriñ Souhaïbou Koso, te sëriñ bi leeral ko, moom moo ko sos. Macha Allah, yàlla na njaboot gi sun borom gën leen a yàggal ba taxawaay bi gën a yàgg bu baax a baax. Mu mel ne niñ ko waxee rek, daara ju ama am solo la. Kon sëriñ bi, maanaam ndax boobaak léegi programme njàng mi changé na wala changé wul, ak yan tey jii daara ji yan résultat la am ci kàngam yi nga xam ne jaar nañ fi tey ba dem mën a taxaw yeneen daara?
Waa kay, jërëjëf. Noonu ma la ko waxee léegi, xam nga daara ji moom mi ngi doxe rek ci cosaanul daara, rawatina daara yi Sëriñ Souhaïbou ak daara yi Sëriñ Habibu. Mel na ne ñoom la gën a méngool ci aw doxin, moom ñoom la gën a méngool ci aw doxin. Bañ ko sosee ba léegi nag programme bi soppikuwul, xanaa day dolliku. Jamono ju ne dañuy xool li nga xam ne jamono da koo andi te mënta ñàkk te méngoog njàngalem sëriñ bi, ñu boole ko ci. Ndax Sëriñ Tuubaa da daa wax ne jamono saa bu soppikoo ci loo xam ne dug mooy Yàlla, na ngeen soppiku ànd ak moom, su ngeen ko deful day jaar ci seen kaw jàll. Kon daara ji ci noonu lay doxe, mooy dana amuk soppiku, waaye mënees na koo tudde ak dolliku, waaye ni cosaan li moom boobaak léegi dara soppiku wu ci. Ñi fi jaar mokkale fii nag, Yàlla daa dogal, xam naa jataay bi daa bette ba mënuñoo xam lim bi dëgg-dëgg, waaye xam naa ay mboolooy mbooloo la, ndax daara la joo xam ne day mel ne jàngalekat yi fi nekk yëpp mënees naa wax ne ñi ëpp fi lañ mokkale, daanaka yëpp fi lañ mokkale. Te it Yàlla dogal na ñi fi génne ñu ci ëpp it ay jàngalekat lañ waan, ñenn ñi it ay commerçant lañ, ñenn ñi doon ay kilifa. Xëy na di tudd ay tur mën naa bañ a kii, waaye ay kilifa jaar nañ fi ci njabootu sëriñ bi. Alhamdulilah, sun borom defal leen tawfiq. Ay mbokki taalibe jaar nañ fi yoo xam ne ñi jóge nañ fi sos ay daara. Loolu moom du benn, du ñaar, du ñett, ay mboolooy mbooloo la. Ba jamono yi mujj yi rek bari na, bari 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 na ci. Waaye boobaak léegi suñu borom ñi ngi ñu ci defal tawfiq, at mu jot mbooloo dinañ fi mokkale. Waaw, mësuñoo am menn at moo xam ne génn nañ ko bañ ko soseeg léegi te mbooloo génne wuñu fi mokkal. Ñi fi bindee kaamil it bari na lool. Waaw, loolu itam xam naa jataay bi bette gi mu bette moo tax mënunoo daal di génne fa sensé lim boobu, waaye mbooloo mu bari moom mokkale nañ fi. Jamono ji itam ñi fi nekk te mokkal bari nañ, ñenn ñi ñi ngi bind kaamil, ñenn ñi bind nañ kaamil ba noppi, ñenn ñi ngi toll ci beqi.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Jili, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Mu mel ne kenn ñi mu wut a ñëw ci daara yi sëñ Jili ba dem te waxul ci tomb bi sëriñ Tuubaa yi. Kon sëñ Jili, ndax programme boobu am na fii ci biir daara ji wala déet?
Waaw, programme boobu bokk na ci yi am ci daara ji, muy njàngalem sëñ Tuubaa rek. Muy tàmbalee ko ci téere xam-xam yi, dañ koy jàng. Bala ñu koo jàng, la ñuy jiital mooy jàng maanaam ba mokkal ko. Lu mel ni tasawudu sixaar, koo xam ne mokkal na, bala moo tàmbalee jàng xam-xam dana jàng maanaam yi ñuy wax meññet mi nga xam sëñ Alxaaji moo ko def.
Ba mokkal ko doog a jàng jàll ci téere yi di ko firi. Bu dee tomb bi Sëñ Tuubaa yi moom, alhamdulilahi rabbil alamin, daa ànd ak daara ji. Daa ànd ak daara ji ndax dañoo gis ne day def lu bëree bëri ci ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak képp ku ko xam. Moo tax dañuy def ay bis gu ne dana am luñ ci jukki. Gone yi dañ koy séddale ci seeni tolluwaay, ñi mage ak ñi nekk ci digg bi ak ñi ndawe. Ñenn ñu ci nekk dañuy seet waxi Sëñ Tuubaa ju tolloog seenu dégg, semaine boobu yëpp ñu di leen ko jàngal. Ñi ngeen koy jàngaleen mooy saa buñ jullee ba noppi dana am ko taxaw wax ko ba ñëpp dégg ko. Buñ tollee ci àllarba ñoom ñu tari tari loola. Waaw, daanañ toll ci am léeg-léeg daanaa ci teel ñoo xam ne nii daa gis ñu ci mokkal lu mat 50 tomb, daa gis ñu ci mokkal lu mat 100 waxtaani Sëñ Tuubaa. Waaye te gis nañ nag jeexit ji muy def, ndax wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida wa bi kalaami si sudural xawmi al muminina mughniyan an lawmi. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne ay waxam da koy def ci xol yi, rawatina ci xoli taalibe yi sàkku ak gindiku. Loolu gis nañ ne mi ngi jeexital ci gone yi nga xam ne ñu ngi koy def. Moo tax loolu ñu ngi ciy soññ suñ bopp, waaye di ci soññ it sëriñ daara yëpp ñu di ko bàyyi xel ci biir daara yi, ndax ci njàngalem Sëñ Tuubaa la. Ñun daal li ñuy jéem mooy mbooleem luñ dégg ne nu Sëñ Tuubaa daan yare la, mbooleem luñ dégg ne nu Sëñ Tuubaa daan xamlee la, mënuñu ko nam ko daan defe, ndax moom lépp lu muy def kenn mënewu ko nam koy defe. Waaye nag ña ngi ciy jéem a barkeelu suñ kem kàttan ngir bëgg a am ay taalibe Sëñ Tuubaa yu mat sëkk ay taalibe.
Waaye xam naa doon naa sàkkoot bu yembee nga defal ma fàttali nu rek ñetti tomb ci tomb Sëñ Tuubaa yi ñu barkeeloo ko door a yëkkati jataay bi incha allah.
Xam naa li ci des mooy daara ji ñu xam ne du daara joo xam ne dañuy fay ko, du daara joo xam ne dañuy laaj xaalis di fay. Mbooleem ñu fi nekk di fi jànge amul kenn ku ci waajuram warlu ak fay, waraluñ ci it waajuru kenn ngir muy fay. Ñi fi nekk dañ fiy jàngale ngir di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñu koy jéem a def ci njaboot gi, loolu noonu la demee. Xanaa la ci des mooy di sant nag mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ñu dëkkal ci wet yi. Day mel ne ñi fi nekk ñëpp genn njaboot gi lañ, waaye day mel ne taxawaay yu baree bari ci daara ji ñi ngi ciy def seen kem kàttan. Donte daara nag yombuta taxaw ba ay njàmbatam mat, waaye nun ñi ngi sant bu baax a baax a baax, alhamdulillah. Kon ñi ngi sant bu baax ñëpp, di sant nag ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale, ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale ay ndaw lañ, waaye li ñuy def dañ koo bëggal seen bopp. Nee naa la ñu bari fi lañ jànge ba mokkal, néew na ndaw fam jànge ba mokkal mu mën faa toog jàngale fa ba noppi ànd ci ak pëseef. Waaye fii moom suñu borom ñu ngi ciy def tawfeex bu baax. Ñu ngi ciy sant it ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa te nekk ci kaw, tàmbale ko ci sëñ Mahmoudan, sëriñ Cheikh Abdou, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor daara ci sëñ Abdou Lahad, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Loolu daal mooy sant gi. Ba ca des mooy sant sëñ Abdou Samad, sant sëñ Abdou Samad, sant la yow tamit ci pësteef bi nga xam ne yaa ngi koy def. Waxi sëñ bi moom lépp tawfeex la, loo njëkk a jot rek mën naa yóbbaale. Bokk na ci li sëñ Tuubaa daan wax te jamono ji ñu bari war koo bàyyi xel, muy li ñuy tudde sutura. Sutura jamono jiñ toll ñu bari ci nit ñi kenn sutura la tut sa moroomum jullit, rawatina nag ci ay sikkam. Te Sëñ Tuubaa da daa wax ne saa soo xamee sikkus doomu aadama yanu nga ndabul sobe, soo tuddee sikk sa nag bënn nga ndab la sobe si di sotti ko sa kaw. Waaw, nee saa boo xamee sikkus doomu aadama rek mel nga ne ku yanu ndabul sobe, soo ko tuddee nag bënn nga ko muy sotti ko sa kaw. Te gis nga jamono ji mel na ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy di wax sikki nit ñi, waaw, lu nit sikk la rek nga wax ko. Loolu bokk na ci li Sëñ Tuubaa daan maytandikulu. Bokk na it ci lim daan maytandikulu te mu feeñ ci jamono ji lool, muy nit ñi ñàkk a dal, ñàkk a jéggalante, ñàkk a baalante. Kuy wax waxi dënn, kuy wax waxi dënn, xuloo ak xastante.
Sëñ Tuubaa da daa wax ne jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, day muñ ba am lam bëgg. Ak njàmbaar nekkul ci mën a xuloo bañ ragal saw làmmiñ. Ak njàmbaar nekkul ci mën a xeex bañ ragal sa jëmm. Ak njàmbaar dëgg mi ngi nekk ci mën a muñ ba am la ngay bëgg. Loolu mooy ak njàmbaar, waaye nekkul ci xuloo xeex rek. Moo tax loolu tamit Sëñ Tuubaa daan na ko daan na joxe misaal. Daan na joxe misaal it ci àdduna. Nit ñi bëgg nañ ko lool, waaye Sëñ Tuubaa daan na wax ne àdduna medd la, ku ko seexluwul bokk koo xaj yi. Waaw, medd la moo xam ne ku ko seexluwul bokk koo xaj yi. Waaw, xaj yi nag mooy yéefar yi. Ñoom àdduna mooy seen àjjana. Jullit ñi nañ xam ne Yàlla da leen a waajalal àjjana joo xam ne mooy seen saxuwaay. Kon buñ bëggee yem ak yéefar yi fii ci àdduna, xamuñu seenu cër. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon ku ko seexlu rek bokk ko xaj yi. Daan na wax ne it àdduna fasu naaru góor la woo xam ne saa soo xëyee di ko yafal, waaye doo ko war mukk, doo ko war mukk. Àdduna loo ko yafal yafal du tee du tax nga war ko. Daana wax ne it àdduna kem noo ko yafale noonu la lay toroxale. Kem noo ko yafale rek noonu la lay toroxale. Kon loolu yaakaar naa day ne sëkk. Daan na wattandiku it mer. Mer jamono ji nga xam ne day mel ne nit ñi seen xol yi day na waar. Sëñ Tuubaa da daa wax ne ku mer ku ne am nga gan gu bàyyi koo sawara ba keroog mer may giif, ndax mer amul àjjana. Nee na mer sawara la dëkk. Nee na nit ki saa bu meree rek na yëg ne am na gan gu bàyyi koo sawara gu tàbbi ci moom ba keroog mer may giif. Waaw, kon nag Yàlla nañ ci suñ Borom musal te defal nu tawféexi yor jikkoy bëgg Sëñ Tuubaa te muy dëgg. Musal ñu ci mer. Am na sëñ nangam begere, yaakaar naa moom la yónni woon. Ay addu kalpe dab ko di xeex ak moom ba dagg loxo bi, te fekk mi ngi jaasi, sëñ Mahmoud Mbegere, te fekk boobu mi ngay jaasi. Bi mu ñëwee di ko wax sëñ bi, sëñ bi ne ko: "Xanaa yoroo woon ngànnaay?" Mu ne ko: "Maa ngi woon ak jaasi." Sëñ bi ne ko: "Lu tax jëfandikoo woo ko seen kaw?" Mu ne ko: "Jotumaa mer." Sëñ bi xam ne kon kii lim bëggoon ci moom am na. Mooy jikko jooju la sëñ bi bëggoon ci taalibe yi. Mooy kenn ku ne sa jikko mooy tax nit ñi xemmeem sëriñ bi, sag mën a jéggale, sag mën a baale, sag mën a xajoo, sag mën a yaatal, sag yaatu. Sëñ Tuubaa daawaam bi du daawab wax kese, waaye daawab jikko la. Taalibe bu nekkoon war nay xool moom ana lan la taxawee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax bu ñëpp meloon ne moom, liggéey bi du naax saay. Kenn ku ne war ngaa xool noo def ak xasiida yi, ban taxawaay nga ci am. Kenn ku ne war ngaa xool noo def ak téere xam-xamam yi, ban taxawaay nga ci am. Kenn ku ne war ngaa xool noo def ak yoonam wii, ban taxawaay nga ci am. Kenn ku ne war ngaa xool noo def ak dëkkam bi, ban taxawaay nga ci am. Te kenn ku ne nag taxawaay boobee ci sa jëmm lay tàmbalee, doog a jàll faneen.
Jërëjëf Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Kosso, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, waaye di sant mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yëpp dañuy bàyyi xel télévision As-Samadiyya, macha Allah, ci waxtaan wu am solo wi. Kon mbokk yi, niñ leen ko diggee woon rek, incha Allahu taala, damay daal di ànd ak kon sama caméraman, su ko defee dem ci biir daara ji, xamale leen ak léppi daara ji, incha Allahu taala, comme ni ko sëñ bi waxee, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngale meek organisation beeg yar beeg lépp rek dina ànd ak sëñ Omar ci biir daara ji, mu wanale ma ak loolu. Mbokk yi, gis ngeen bi nga xamante ne nag ñëw nañ fii ci daara ji, ñu yéeg fii nga xam ne mooy mbaarum jàngukaay mi. Mbaar mi nag, mbokk yi, noonu ngeen ko gisee, muy mbaar moo xamante ne organisé na, macha Allah, di mbaar moo xam ne dañ koo séddale ci ñeenti kër. Waaye macha Allah, mu am geneen kër goo xam ne ma nga ca wet ga, di kër goo xam nag niñ ko xamee ci daara yi, mooy kër gi ñeel way dëgër bopp yi ak ñi nga xam ne ñaare du ñu mokkal wala ñuy wut ay pexe. Macha Allah, loolu lu am solo la. Waaye bi ñu ñëwee nag fii, fas yéene nañoo dékk sunu micro Serigne Fallou Mbacké.
Mi nga xam ne doomi Serigne Souhaïbou Koso la, mu nekk fii ci daara ji, fas yéene siq ak moom waxtaan wu am solo, lépp rek jëm ci daara ji. Waaye Serigne Habibou moom it bokk ci jëwriñu Serigne Habibou Ndiaye, moom it mi ngi ci sunu wet, macha Allah. Bi nu ñëwee ñu am mbégte lool fekk fi dongo yi, kenn ku nekk nekk sa jukki, noonu ngeen leen di gisee, kenn ku nekk nekk ci saw bind, waaw, kenn ku ne nekk ci saw nafar, mu am solo lool. Kon sëñ Fallou, dañuy daal di dugg ak yow rek ci programme mu njàng mi, maanaam fii programme njàng mi nan la demee, maanaam kañ la njàng mi di tàmbali, kañ la ñuy noppalu, maanaam xale bi li muy jàng lépp ci bis bi nu mu demee, ak it xale bi ci yan at lay ñëw fii war a tàmbali nag li nga xam ne mooy fer ijji, waaye ci yan atit lay am wala ban diir lay am mën a dugg ci li nga xam ne mooy ijjeeg boole, waaye dugg ci li nga xamante ni mooy jànga bind ak di tari. Loolu lañ bëgg nga ñëwal nu ci, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, di rafetlu seen teewaay fii ci barab bi muy daara Serigne Souhaïbou Mbacké, di doom ci Serigne Abdou Farimata Lo ak njaboot tamit nekkal ko fi, mu def fi daara ji muy daara Serigne Touba. Man naa ni tamit lépp ci ak njabootam fi lañ jàngee ba mokkal fi ak ñenn ci doomi taalibe yi. Waaye ginnaaw loolu lépp, dañuy ñëw ci programme bi nga xam ne rek moom nga ñu wax léegi, muy programme bi nga xam ne moom la daara ji di amee, muy kañ la ñuy dugg. Bu dee ci waxtu jàngi, mooy bisi jàngi yi, mooy li tàmbalee ajjuma ci fajar ba àllarba ci midi. Bu dee waxtu fajar yi moom, ñi ngi jóg 5 heures du matin, ñi ngi noppalu yi tamit. Buñ taree seen bind yi, mooy bind yi ñu jëloon ci marax gi ci fajar ci ajjuma gi, moom la ñuy tari ci fajar gi, muy bind bu tooy, moom lañ ko xamee. Buñ ko taree ba noppi, dañuy jëlaat bind doxal, mooy bind ba jiitoon bind booba, moom lañuy jël tari ko. Buñ ko taree ba noppi tamit, dañ koy jàng ay yoon, dañ koy boole jàng ko ay yoon, door a noppalu ji. Ñu ngi noppalu waxtu 7 heures, wala ku ci tari ba noppi rek mën a noppalu ji. Waaw, ñu ngi duggaat ci suba gi nag, di tàmbalee 8 heures ba bu 10 heures jotee ñu tàmbalee teele raxas bi, mooy li nga xam wet, ba keroog midi pile, midi rek, midi 30 ci la ñu yem. Bu midi jotee nag ci la ñuy génn nag, ñi war a yalwaan ni dem yalwaan ni, ñi nga xam ne am nañ fu ñuy añu jee daal dem añu ji. Midi daal, midi 30 daal ci la ñuy noppalu bu dee ci suba gi la. Bu dee ci waxtu ngoon gi nag, ñuy dugg 15 heures, muy 3 heures, 3 heures pile ci la ñuy dugg ba keroog 6 heures du jot. 6 heures moom la ñuy génn. Buñ génnee nag, ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam ci wàllum xam-xam bi ñooy jàngal, ñooy jàngi, mooy ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ñooy dem jàngi xam-xam. Bu ko defee ñi nga xam te ne mokkal nañ daal di wàcc, ñi mokkul nag continuer di jàng ba keroog ñuy mën a mokkal. Bu fekkee nag guddi gi la moom, saa yu ñu sëlmalee timis rek dañu daal di tàmbale njàng mi ba ginnaaw gee jot, muy njàngum alxuraan mi. Noonu lañ koy doxalee ci journée bi. Waaw, danañ am raxas, am li ñuy wax nafar, am itamit li ñuy wax bind bu tooy, danañ ko jàng.
Tubaarkàlla, loolu am na solo, te mooy kon programme bi nga xam ne moo am fii ci daara ji, noonu ko sëriñ bi waxee, mu am solo lool. Waaw, kon ñaareelu question bi mooy xale bi bu dikkee, ndax xale bu bees bi fi door a ñëw, ndax bu dikkee dañ koy nan la ñuy def ak moom daal, xale bu bees bi door a ñëw?
Bu dee koo xam ne moom dafay door a ñëw moom, li ci ëpp ay tuut tànk la ñu doon. Bu dee koo xam te ni moom dafay ñëw te mëtagut a dem daara, li ci ëpp dañ ko fiy téye rek, di ko xoolaat, di ko nab nabal ba keroog rek muy mat a dal jàng, ñu dalal ko. Bu dee koo xam te ne nag moom xool nañ ne kii moom dalal ko war na ca sens rek, bu toogee ñaari fan ñett rek ba ca àllarba wala bis yi nga xam te ne baaxoo nañ koo tàmbalee kuy jàng, buñ ci yegsee ñu dalal ko ci mu jàng daal di continuer. Bu fekkee nag koo xam ne nag moom daa ñëwoon, bi muy ñëw fekk na mu dal jàng moom, kooku dañ koy testé rek, xool ko ba xam am njàngam, ba xam normal na wala déet. Bu fekkee normal na ñu continuer, bu fekkee normal du ñu xool nan lañ ko fay toppaatal, nan lañ ko fay dabaatalee ba mën a continuer.
Tubaarkàlla, loolu am na solo, te mooy bu dee tout tànk bi, bu fekkee musta dal, dañ koy bàyyi ba waxtu ñu ko baaxoo dalal fii ci daara ji, moo xam bis bu mu mën a doon buñ tànn ñu dalal ko. Bu dee koo xam dafay indaale dara lu mën a doon, ñu natt ko xool ba xam àlluwaam fu mu toll, ñu continuer ko fa. Loolu am na solo, macha Allah. Mu mel ni kon njàngum, ndax fii ci daara ji njàngum cosaan La ñuy jàng, maanaam masalan niñ ko xamee njàng mi comme mi jàng, wala dañ fi jàngale tajwid wala yu demee noonu?
Waaw, bu dee daara ji moom njàngum cosaan mi lañ xam, moom la ñuy jàng, muy njàngum warsu yi, mooy li daara yi di jàng moom la ñuy jàng. Teewul nag léeg-léeg nga ci nab nabal koo xam te ni da ngay setantal njàng mi, madda yeeg yu ñu war a yëpp rek, loo xam te ni maanaam mi ngi ci biir alxuraan ji rek, luñ ci war a defar rek dañ ko ci daal defaraat ci biir njàng mi, mooy njàngum warsu, mooy njàng mi gën a dëgër. Niñ ko baaxoo defee ci daara yi, mel ne daara Sëriñ Abibu wala daara Sëriñ Sohaybu nga xam moom lañ baaxoo jàng, comme njàngi mag ñi rek moom lañ fi kiyee. Waaw, bu dee wàllum tajwid gi nag moom tàmbalee guñ ko noonu moom, waaye teewul nag moom seenum njàngin ni ñuy jàngee ak ni ñuy jàngale moom rafet na lool. Waaw, te ndax lépp mi ngi aju ci rek ci niñ dalalee gone gi ak niñ ko jàngalee. Waaw.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbacke, xam naa ne loolu moo may may sax ma daal di tànn ci kenn ci ndongo yi rek, su ko defee ñu daal di koy mu daal di nuy jàngal tuuti ci alxuraan, ñu barkeeloo ko ci jataay bi. Kon xam naa damay xool kenn rek ci ndongo yi, su ko defee mu daal di nuy indil lenn ci njàngum alxuraan mi ñu barkeeloo ko. Sëñ bi, noo tudd?
Cheikh Bassirou Diop. Cheikh Bassirou Diop.
Sëñ Bassirou Diop. Waaw, damaa bëgg nga jàngal ma tuuti ci alxuraan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala laaxiratu xayrun laka mina luule wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa aawe wa wajadaka daallan fa hada wa wajadaka haa'ilan fa aghna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar wa amma bi nihmati rabbika fa haddis.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Bassirou Diop, am na solo. Wadduha, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal yàlla na nga mokkal ak jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Xam naa kon damay jëlaat rek beneen mbokk moom it, ni ma leen ko waxee woon ci njàng mu am solo mi. Ba tey noo ngi fii ci daaray Serigne Souhaïbou Kosso, macha Allah, fekk fi Serigne Cheikh Abdou, waaye fekk fi Serigne Djili, ñuy jàngale njàng mu am solo, waaye mu boole noog sunu Serigne Sëñ Fallou. Kon xam naa sëñ bi, yooyu dama lay jox rek nga barkeel nu ci njàng mi. Noo tudd?
Cheikh Bass Diop. Diop, waaw.
Ah, macha Allah, kon daa mel ni tey ay njóobeen ñoo fi tari. Sëñ Cheikh Bass, ma jox la rek nga daan nuy taril tuuti ci alquranul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أرسلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Tabarkalla, macha Allah, sëriñ bi ñu ngi sant bu baax a baax. Ndeysaan, xel yëpp dem na ci sëriñ Fallou imam, macha Allah, mi nga xam ne mooy jiite naafila gi, am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Sëñ Fallou, am na solo. Defe naa ne li nga doon wax ci njàng met, bokk yi nga xam ne seetaan nañ ñaari bokk yi tari, danañ xam ne fii moom njàngale mu wér mu ama am solo moo fi am. Léegi sëñ Fallou, fii ci daara ji, ndax prévoir nañ fi maanaam njàngum xam-xam, ak xale bi ban période lay toll war a tàmbali njàngum xam-xam?
Waaw, bu dee daara ji moom préparé nañ fi wàllum njàngum xam-xam. Xëy na bi mu fi amee mook daara ji ñoo sosoo. Mën naa ni ku bu dee wàllum njàngum xam-xam moom, ku ñuy wax sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo yor majalis bi, moo ko yor. Gone gi nag fi muy toll di tàmbalee njàngum xam-xam, Mooy bu mokkalee alxuraan ak lum tuuti tuuti rek, dañ koy tàmbale di ko jàngalal xam-xam, mooy téere Sëriñ Tuubaa, ci lañ koy tàmbalee. Waaw, bu ko defee ndax mooy gën a jàpp ne ndax bu fekkee da ngaa bëgg di ko boole njàngum alxuraan ne njàngum xam-xam ne loolu day diis. Moo tax dañuy bàyyi ba mokkal alxuraan ba tàmbalee di beq rek, ci foofu la ñuy tàmbalee di ko jàngalal xam-xam, tàmbale ko ci téere Sëriñ Tuubaa yi. Majaalis bi nag moom bàyyi laan moo ko ku ñuy wax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, moom suñ soñé di rek ci si njiili, moom moo ko yor. Ñu ci bëri ci fii jàngee nañ fi, am na ci ñoo xam ne sax Yàlla dogal na fi mu ne nii génn nañ nekk ci yeneen majaalis yi, waaye jàng nañ fi ba sori fi lool ci diir bu gàtt boo xam te ni xaw nañ géeju nañ ci xam-xam, sori ci lool, waaw.
Macha Allah, am na solo sëñ Fallou. Kon xale bi day toll ci beq yi door a tàmbalee jàng njàngum xam-xam. Wax na it bokk yi nga xam ni ñooy def yitte ci di jàngale fii xam-xam, Yàlla leen suñu borom fay ci barkeb Seexul Xadim. Mu waxit ku wax daara wax li nga xam ne mooy njàngum xasida, rawatina daara Serigne Souhaïbou. Daara ji ndax dañuy jàng xasida, ban période la xale bi di jàng xasida ak yan waxtoot lay jàng xasida?
Bu dee wàllum njàngum xasida yi moom, mi ngi tàmbalee ci gone gi bu xasee ba fer ijji rek ba sori lool ci alxuraan ñi mën a ijji di boole, mën naa ni foofu lañ koy mën a dalale jàng xasida. Mu tàmbalee ko ci xasida yi nga xam te ni moom lañ gën a miin, muy lu mel ne ay jaawartu wala yu ne mel. Teewul nag am na ay dañ ko def ay firxa, mooy li ñuy wax ay kuréel yoo xam te ni noonu la ñuy jàngee. Danañ jàng di tari xasida yi ci jukki yi, waaye nag déewul nag danañu kuréel yi tamit boole ci. Am na nag kuréel yoo xam te ne moom la ñuy wax kuréelu sikarulaa. Daana ñi nga xam te ne Yàlla dogal na ñoom feraguñu ijji moom, ñooñu la ñuy wax sikarulaay, guddi gi dañuy sikkar. Waaye ñi nga xam te ne Yàlla dogal na ñu fer ijji bay mën a liir, ñoom dañuy kuréel goo xam te ni ñooy jàng xasida yi di ko tari, ñooy jàng xasida yi di ko tari. Bu ko defee nag xasida yi nga xam ne moom lañ jot a mokkal, ñu di ko kuréel nag di ko def comme daaj yi xew ci jamono, di ko daajee daaje noonu, waaw, incha Allah.
Jërëjëf, loolu am na solo. Xam naa du ñàkk kon incha Allahu taala ni ma ko defee ci alquran jët dinaa ko def ci xaside yi, ndax niñ ko waxee rek. Kon xam naa sama sang yi day am kenn ku ma jox rek, su ko dee laaj ko turam mu taral nu tuuti rek ci xaside yi Serigne Touba yi. Waa kay, sama sëriñ, noo tudd?
Jillo. Jillo.
Sëñ Jili Lo. Waaw, sëñ Jili Lo, kon yow la ñuy jox ngir nga jàngal nu dara ci xaside yi sëñ Touba yi.
ربي بما يسرع اللسان قد فجا بجاه أفضل لمن لله قد لجا. ربي بما يسرع اللسان قد فجا بجاه أفضل لمن لله قد لجا. حمدي لرب كريم لا شريك له وسري اليوم نورا ساطعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في عشبه كل به كلام. أدعو إلى الذي عمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم عاد وكل من لخم بريا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآن خرا. خد أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي ردا. ما ما قناه القلب من درر بجاه أفضل لمن لله قد لجا. ما ما قناه القلب من درر بجاه أفضل لمن لله قد لجا.
Barkalla loo, jërëjëf. Ma ne ndax mën nga noo defal tuuti rek kuréel loo comme ahbabtu di ngeen yëkkati ahbabtu? Waaw, yëkkati ma tuuti ma dégg.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سكر الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سكر الأمين لكالكالي وجسدي.
Ok, Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision As-Samadiyya TV. Tey jii nag ñu ñëwal leen fii ci Madiyana 6. Macha Allah, dégg ngeen ko noonu ci njàngum alxuraan mu neex mi, waaye ci njàngum xasida mu am solo mi. Macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom def leen ay mag, waaye def leen mag yu am ñam. Macha Allah, mu mel ne ni ñu ko waxee woon, sëriñ bi, déglu nañ bu baax a baax njàngum xasida mi ni mu amee solo. Kon ku wax nag daaray sëriñ Jiili, ma fàttali mbokk yi seetaan ni sëriñ Jiili mii nu ñëw daaraam, ngeen di ko gis noonu ci image yi, mooy borom tomb bi Serigne Touba yi. Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na, nga xam ne kon moom lañ fekk. Ku wax daara Serigne Jiili nag wax tomb bi Serigne Touba yi, ndax fii am na koy taxawu liggéey boobu wala déet?
Waaw, daara ji moom loolu bañ ko fi tàmbalee mën naa ni loolu xaw naa diire. Bañ ko fi tàmbalee jàng yàgg na lool. Tàmbalee ñi fi am na ñu fi jiitu woon ñoo xam te ne daan nañ ko fi jànge. Daa ci ba njëkkee nekk fële ca daara ja daan nañ ko fa jànge ba niñ ñesee fii tamit taxul ñu bàyyi ko muy tombi Sëñ Tuubaa yi. Teewul nag am na koo xam ne moo ko fi yoroon, ñu koy wax Sëriñ Saalihu Mbàkke, mu yoroon ko daan ko doxal ba mu fi Yàlla dogalee tamit xam na daa xaw a génn, waaye am na ku ko fi wuutu muy Sëriñ Seexuna Géey mii mooy koy bindal gone yi ci table bi moo nekk nii. Teewul nag gone yi ñoo koy jàng di ko mokkal. Waaw, am na nag ñoo xam te ni moom liñ ci mokkal moom bari na lool. Waaw, waaye ba moom daal moo ko yor ci am teewul na boo ko woo ci gone yi moom mu mën la ko kiiwal leeralal waaw incha Allah.
Jërëjëf Serigne Fallou. Kon ba tey Serigne Cheikhouna Gueye mooy yor li nga xam ne moo jëm ci jàngale tomb bi Serigne Touba yi. Serigne Cheikhouna, tomb yi ana naka nan ngeen koy jàngalee, ak ndax mën nga maa fàttali ay tomb yu bari ci tomb bi Serigne Touba yi ba pare door maa wax nag ni ngeen di jàngalee tomb bi Serigne Touba yi.
Auzu billah, bismillah, barke borom Tuubaa. Ñu ngi fas yéene ñëw indi leen lenn ci tomb yi sëriñ bi. Tomb yi nag ginnaaw jullit takkusaan gu ne lañ koy jàng. Ñu koy jàngal gone yi. Waaye diirub semaine bépp dañ koy jàng ginnaaw takkusaan gu ne. Waaye àllarba lañ koy tari, àllarba ci timis gi lañ koy tari, waaw. Lu koy ñëpp di tari.
Wan ñoo xam ne mën nañ.
Waaw, am na yu ma ci jot a jàpp, yu ma ci man. Ma mën naa lu koo indil lenn ci tomb bi. Bismillah. Sëriñ bi nee na bokk na ci li wuutale àdduna ak alaaxira. Da nga gis koo xam ne fii ci àdduna day tabax ba teg beneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca àjjana. Gis koo xam ni fam dëkk ay jinax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay ñeenteem mat na ca àjjana. Sëriñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci ndigal, ku ndigal taxa naaje boo jugee danga dabe. Sëriñ bi nee na jàmbaar dëgg du xuloo du xeex, day muñ ba am lam bëgg. Lii daal lan jotoon a jàpp ci tomb yi nga xam ni moom la ñuy jàngale. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan télévision As-Samadiyya. Kon kooku mooy Serigne Cheikhouna Gueye, moom it yor li nga xam ne mooy wàllu njàngale mi ci tomb yi Serigne Touba yi fii ci nga xam ne mooy daara yi Serigne sëñ Cheikh Abdou ak ki nga xamante ne mooy Serigne Djili, ñuy taxawu daara ji taxaw bu am solo. Waaye bi nu ñëwee ñu fekk fi kenn ci njaboot gi muy Serigne Fallou, mu leeral nu doxin wi nga xam ni mooy doxinu daara ji. Kon Serigne Cheikh, Serigne Fallou, ma jox la rek nga daal di mottali xëy na kàddu yi, bu fekkee am na lu ma fàtte woon nga mën koo indaale, rawatina lu jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi.
Waaw, xam naa liñ ci wax moom du bëri, ndax daanaka li ci ëppoon solo rek jàllale nga ko, laaj nga ko ñu tontu ko. Xëy na liñ ci jotoon a kii rek mooy wàllum yar bi. Wàllum yar bi moom niñ ko baaxoo defee rek noonu lañ koy defee. Mooy yar nit ki, jiital ko, jiital ci diineem, mooy fexe ba mu xàmmee lu baax, fexe ba tamit muy watandiku loo xam te ne ab safaan la. Loolu lañ fi jiital. Maa wàllum toogee, ni muy toogee, wala wàllum ni muy lekk buy jëfandiku, wala wàllum tamit ni muy jëflanteeg nit ñi, ak tamit fexe ba maanaam li ñu wax ak jaamu Yàlla mu teel ñu teel ko cee tàggat, lu mel ne julli wala wàllum njàng ak yu ne mel. Nga xam ne yooyu yëpp ay xeeti jaamu Yàlla la yoo xam te ni dañ koy koo ci yarul rek mën naa ne du ko man. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom lañ leen ci tàggatee. Yàlla dogal si ñi nga xam te ne ñooñu fi féete mag, muy Serigne Djili ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké, Yàlla dogal ñu féete ñu fi di ñu dimbale ci wàllu googu. Teewul nag ñoom it gone yi ñuy roy ci ñoom, di xool ci seen jukko ni ñu doxalee, ñu di ko doxalee noonu, te xam ne ndax seen jukko ak seenu doxalin ak seenu yar mata na sëkk, doy na leen sëkk. Moo tax ñu ànd ci ñoom loolu. Yar bi daal moom noonu lañ koy defee.
Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou. Ku wax daara nag wax jàng, ku wax jàng wax tarbiyewu, waaye ku wax tarbiyaat wax li nga xam ne mooy yarub diine. Macha Allah, noonu mu ko waxee, nga xam ne xale bi dañ koy tàggat ci li ñuy wax muamalaatu xasana, mooy jëflante bu rafet, tàmbalee ko ci yar ay kàddoom, waaye yar ay cëram ci aw tooginam ak aw doxinam ak lépp lu mën a doon, rawatina nag teel koo xiir, teel koo nampatal ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla, waaye jàngal ko alxuraan, waaye jàngal ko li nga xam ne mooy xam-xam, waaye fexe ba jàngal ko li nga xamante ni mooy tomb bi Sëñ Tuubaa yi. Loolu lu am am solo la. Ni ma leen ko waxee woon it, xam ngeen ni ku wax daaraat wax li nga xamante ni mooy kuréel, du ñàkk incha Allahu taala. Xam naa loolu danañ ci barkeelu ci li nga xamante ne mooy njàngum kuréel mi, ndax sëñ bi andi na ko léegi, muy lu am solo. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon fii ci daaray Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou Kosso, waaye ak rakam ki nga xamante ni mooy Sëriñ Jili Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou Kosso, waaye ñu fekk fii seen rak Sëriñ Fallou Mbacké, mu ànd nag ñun ci waxtaan wu am solo woowu ak bokk yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéeyu daara ji, nga xam ne ñii ñooy làddali gone yi di leen yar yaruk taalibe, ñii ñoo leen di jàngal, ñii ñoo leen di taxaw. Loolu lu ama am solo la, boo ko boolee mooy doon daara. Maa ngi sant bu baax sëñ Omar, moo ànd nag man ci caméra bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بصرف الحسنات.